Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen tey, bala ñu ci ñëw, ñu soññaat suñu bopp, soññaat leen ci li ñu leen waxoon daaw, muy dimbalante ci diggante ay nit ñu am ak nit ñu néew doole. Ñu dëgmal tabaski gi, réew mi bari ay jafe-jafe lool yoo xam ni lenn ci askan wi, waaye rawatina jullit yi nga xam ni ñoom la tabaski gi concerné, seen loxo jotul seen ginnaaw. Tabaski nag nekkul farata ba nit war ca xar tànku tubayam par force, par force, par force. Te même bu doon farata, dafay dem ci darajay aji Màkka, soo mënee def, boo mënul nga bàyyi. Julli gi nga xam ni mooy ponkub lislaam bi gën a am doole, am na nu suñu boroom tërale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko mu leer ci soo ko mënee ak soo ko mënul. Kon rawatina nag loo xam ne sunna la, donte sunna mu akkada boo xam ne bi dañ ko feddali, soññ ci jullit ñi. Bu ko defee nag, kon képp koo xam ni ki Yàlla mën loo na la ko, nga mën a jënd sa xarum tabaski 500 000, 600 000, lii xew ci réew mi, 1 million sax dégg naa ko fi. Su fekkee ne mën ngaa dimbali say mbokki jegeñaale ak say dëkkandoo, lu rafet la, lu jekk la, lu yiw la, te tuyaaba ja suñu borom dala koy bindal. Amaa dugg nag ci soo ko mënul wàcc na la, kooku moom ku nay moo koy wax. Ki nay moom du dimbali kenn ba pare naan ku ko mënul wàcc na la. Loolu du wax. Lu bare yow, lu bare yow miy wax wax jooju, lu bare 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 loo xam ne lii mënoo ko te teewul wàccee woo ko sa bopp, yaa ngi cay nab nabi loo mën. Kon boo ko xoolee foofu xam ne du caageenu mbir mënoo ko rek wàcc na la, déedéet, dafa am lu côté sociétal boo xam ne bii l'islam du ko dàq mukk, jamais. Ndax nag dafa am bërëb bu nekk lu ñuy dundee, am ay valeur, am itam loo xam ne lii luy rafetal la, am loo xam ne lii luy dalal xel la, am loo xam ne lii luy siggal la. Te soo ko deful mën na yàq loo xam ne lii ginnaaw ba dañ cay nekk di ñett na lijjanti pour defar ko, te coono boobu mënoon caa ñàkk. Kon waxu ku ko mënul wàcc na la yomb na trop ci ñi nga xam ne ñii nag ñoom ñoo bëgg a dimbalee, ñoom duñ ko wax. Dañuy seet la ñu mën a dimbalee seen mbokk, donte 5000 francs boo koy jox mu dem jënde ji ko soble, bul ko xeeb, nga dimbalee ko ko te téye sa làmmiñ. Ndax nag qawlun maarufun wa maxfiratun xayru min sadaqatin yatba'uha azan. Nee na wax ju rafet sarax la, wax ju rafet a rafet nee na ànd ak njéggal, nee na moo gën jël sa alal jox ko nit ba pare tofal ca baat yoo xam ne day tax mu gedd ko, wala boog wax ja jëf ja yàqu. Bu ko defee, suñu tomb bu njëkk mi ngi jëm ci ay joxoñ yoo xam ni bokk yi joxoñ nañu ko di ma ko won, muy ay kàddu yoo xam ne yi yennati nit ñi ngi koy yëkkati ci pénc mi. Du dañ mukk ci jaadu nit wax ci pénc mi loo xam ne lii waxuwul, ñu waslu ca àq, wax ca lañu ca xam, rawatina boo xamee ne dafa laal diine ji wala mu laal wareele yi, comme ni ma ko waxe woon. Loolu su boobaa la ca war mooy kenn ku ci nekk nga wax ci sa kemtalaay kàttan ngir ña nga xam ne mënoon na leen a yóbbu ca njuumteem googa, su dee ak njuumte la, su dee ak réeral la, ma ngay réeralaale ñeneen, nga waslu ci àq ndax loola bañ a am. Waaye itam nga waslu ci àq ngir moom mi ko wax xëy na dafa juum, Mu gindiku, mu dellu ginnaaw. Kon am na ñoo xam ne ñi loolooy tax ngay wax ci seeni wax, dimbali leen, waaye dimbali ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy dégg. Waaye dafa am ci nit ñi nag ñoo xam ni seeni mbir jarta sori. Loolu ñuy wax yàq sa ngelawu gémmiñ du ko jar. La suñu Boroom tabaraka wa taala wax ci Alquran: xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Noonu ngay defanteeg ñoom. Wa arid anil jahilin bi nag moo tax may wax. Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala wax ko yonent bi. Xuzil afwa bi nag am na prix yu bare, waaye bi ci gën a lëng mooy seeni jikko yu rafet yi, na nga ci jël li nga xam ne moo ci jekk te rafet, te ngay santaane lu baax, lu yiw, lu rafet, lu jekk. Te ña nga xam ne nag ay jaahil la ñu moom, nga bay, nga may sa bopp ci jàmm ci ñoom, mayal sa bopp jàmm ci ñoom. Ndax nag am na ñoo xam ne ñi topp ci seeni wax di waxaat, yaa ngi leen di defal sax la ñu bëgg mooy siiw, ndax wax jooju bëgg siiw moo taxoon ñu dugg ca. Ab jaahil nag bu réer sànku nekk ci diggu mbooy ga, nga xam ni moom yaakaarootul ak gindikoom, nga dem ci ay waxam di ko lijjantee ka bees ak a këfit, jaru ko. Ndax li wérte wóor mooy réew mi nag wasul àq gi mënta ñàkk, waaye li fi ne dana naqaree dindi de, réer gii, parce que dafa am ñoo xam ne moom réer gee leen neex, dañ ko choisir. Bu ko defee kon foofu la ñuy yem ci loolu. Ñu dikk ci suñu bokkati Modou Fall, mu toog ci plateau télévision moom itam ba tey ak i jigéen di wax ba tudd leen ca loo xam ni mel na sax seeni dënn jóg na. Dégg naa ko ci wax jooju mu naan ko leen, mu naan fii ba Màkka, fii ci Sénégal, waaw, kenn mënta teggi li ma wax nangam. Modou, yow waa ibtidaaiya rek, ibtidaaiya, gune yi nekk école primaire ñooy dindi say wax, ñooy dindi say wax. Bari na ci loo wax loo xam ne lii wallahi gune yii di jàng Laxdar yi mën nañ koo làqar ci. Kon fii ba Màkka di xataraayu jaru ko, ak tëgg dënn bi jaru ko. Yooyu yépp nag wax dëgg Yàlla jarul muy sori. Wax ji nag moo doon seytaane jigéen moo ko gën a rëy pexe. Loola mel na sax moo indi sa béjoo ak jigéen ña nga xam ne ñoo dégg wax ja, parce que loolu c'est pas respectueux. Nga toog ak ay jigéen naan leen yéen a gën a rëy pexe seytaane, wax boobu wérul nag Moodu, te moom la ñuy corriger. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala buy wax inna kayda seytaani kaana daifa, nga dem ci suratu Yunus, Yusuf, fekk fa inna kayda kunna, wax ja mi ngi tàmbalee ci fa lamma raa xamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim. Wax ji foofu la tàmbalee. Kon ñaari wax yooyu du dee moom nga bëgg a méngale ci loolu rek nga jàpp nag ne dalil, ndax gëw ma ne da nga dem indi beneen dalil bu dul boobu. Bu jëkk bi suñu Borom moo ko wax inna kayda sheytaan kaana daifa. Daif nag fa Yàlla moom, Yàlla ci moom la daif, ci Yàlla la daif, waaye daiful ci nit ñi. Daif mooy pexem seytaane dafa ñàkk solo, dafa néew doole. Néew na doole fa Yàlla, waaye néewul doole ci nit ñi, parce que li xew ci nit ñi yëpp seytaane leen ko yóbbee ak seen bakkan. Kon seytaane moomu ngay néewal doole, moom mooy jàpp sa xel moomu di ko lëmbaaje, di la dugal ci détails yi ngay dugg bés bu ne. Koo fi seen mu nekk ci lu mu wërta nekk rek, seytaane am na wàll ca moom. Kon seytaane moom ngay wax naan jigéen a ko gën a rëy pexe, wax ba wérul, ndax wax ji du waxi Yàlla. Inna kayda seytaani kaana daifan, kooku waxi Yàlla la. Te daif ga maanaam pexem seytaane lu ñàkk solo la, loolu Yàllaa ko wax. Kon mën naa ñàkk solo ci Yàlla, waaye ñàkkul solo ci nit ñi, parce que moo leen di lëmbaaje seen xel yi, mooy lëmbaaje seen xel yi. Bu dee nag Pexem jigéen mi nga wax ne moom moo ëpp bu seytaane, kooku Yàlla waxu ko, Aziz moo ko wax. Mooy buur ba nga xam ne bii moom la Yuusufa dëkkoon fa këram. Ñu fexeel Yuusufa ak ya ca xew yépp ci diggante jigéen ña ak Yuusufa, ba ñu ko lalalee ndëgg sërëx ya, soxna Aziz ba fexeel ko. Ba ñu demee ba ñu gis ne mbubb ma dafa xotteekoo ca ginnaawam. Fa lamma raa, ba mu gisee, xamisahu, mbubbam ma, qudda min duburin, mu xotti ko ci ginnaaw, qaala innahu min kaydikunna, lii de seeni pexe la, yéen jigéen ñi. Inna kaydakunna azim, seeni pexe daal pexe yu rëy la. Loolu nag nit moo ko wax ci nit, waaye du waxu Yàlla. Kon su fekkoon ne noonu nga ko bëgg a dégge, déedéet, loolu taxul ñu ne pexem jigéen moo ëpp pexem. Bu pexe jigéen ëppoon pexe seytaane, àddina tukki na bu yàgg. Bu pexem jigéen ëppoon pexem seytaane, àddina tukki na bu yàgg. Jigéen ñooñu ngay wax, ay góor a ngi fi di fexe lu ko gën a bon fuuf fuuf. Ay ji façon pexe mu ne góor a ngi koy fexe. Góor fexeel na jigéen ba tàyyi, lor ko, yàq àddinaam ba tàyyi, nax ko ci xaalis, nax ko ci taar, nax ko ci lii, nax ko ci wax yu neex. Loolu am na. Seytaane mooy seytaane, moom moo dul kenn, kenn du moom. Ku mu jàpp nag mën na laa wommat, dugal la ci lu ne. Kon wax jooju moom, jigéen ñooñu nga koy wax ñoo yey mere la. Waaye wax ji nga wax it wérul nag, wax dëgg Yàlla. Jaruta dem Màkka pour wut ku lay weddi, wala ngay dugg ci biir réew mi di seet ku la weddi. Gune yi nekk ibtidaaiya mën nañ laa weddi ci wax jooju, ñiy soog a dal ci école yi. Mansour Diop la ñuy daaneele. Da doon wax itam benn wax boo xam ne bu am solo la, bu jara bàyyi xel nag itam. Ñoom daal ñoo ne ci pénc mi rek moom di lëmbe. Nee na moom gis na xar moo xam ne bii am na doom ñetti yoon ci at mi, ñetti yoon ci at mi. Loolu wérul. At nag suñ ko waxee, durée 12 mois la ñuy wax, 12 mois. Ba muy wax itam juillet la wax, juin, autant pour moi, ngeen jéggal ma, juin, janvier, février, mars, avril, mai, juin, muy 6 weer. Kon jàppal ne ma nga ëmboon ca janvier ba, ca janvier ba la ëmboon. Janvier, février, mars, avril, mai, ca juin ba mu wasin. Ci biir janvier bi la ëmb, ca biir juin ba mu wasin, muy 5 weer. Bi mu wasinee, am na période bu ñuy wax anoestrus postpartum. Loolu moom vétérinaire yi boo leen ko laajee ñu wax la ko. Lu mu gàtt-gàtt dana toog wenn weer, wenn weer bu mu am chaleur. Kon muy 6 weer. Beneen weer dana ko toogaat boo xam ne bi mooy li gën a gàtt de. Benn weer boobu mooy li gën a gàtt, mooy li gën a gàtt. Bu ko defee muy 6 weer, nga supposons mu ëmbaat ca juróom ñaareelu weer ba. Kon septième mois ba ca la ëmb. Nga ne 8, 9, 10, 11, 12, 13, ñaa ca lay mën a amaat doom. Septième, 8, 9, 10, 11, 12, 12e mois ba, 12e mois ba muy jur, muy beneen 5 weer. Kon noonu la mën a amee ci at mi. Ñaari yoon la ci xar mën a jur doom, ñaari yoon. Munul nekk mukk, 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 mu xaal loolu du am. 5 weer lay ëmb, lu bon bon mu toog benn weer. Waaye supposons léegi ñu ne dafa wasin rek ëmbaat. Su doon dafa wasin rek ëmbaat, kon day defaat 5 weer, muy 10 weer. Mun bu defaatee 5 weer, 10 weer, 15 weer lay doon. Xaw ma ndax dégg ngeen li may wax wala boog moom Mansour dégg na ko. Kon ci 15 mois, ci 15 mois yoo xam ni yi day wasin rek ëmbaat, loolu ci la mën a amee ñetti njur. Ci 15 mois la ko mënee, mais mënu ko ci noonu ngay wax. Bi ngay wax naan juin la wasin, janvier la ëmboon, bul ko fàtte nag. Loolu ngay calculer waale. Soo ko calculer waale dana gën a leer. Bu ko defee kon ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.